Waaw, salaamaaleykum sama gars yi, maa ngi nii ziar ka si nekk ma di la jox sa wàccuwaay. Ay waay, ndax fekk na rek li ñëpp la wax moom faaw ma wax si. Mooy kooku ñoo wax Abdourahmane Diouf, ndeysaan. Mu ngay ñaxtu rek si li nga ko def, injustice bi ñu teg si kawam. Waaw, xam nga pro bi moo wax naan nañu xeex, lii la xamoon, moo tax mu ne nañu xeex. Waaye yéen ñu bëri si yéen kasi mel ni Abdourahmane ndeysaan génn di dal si kawam, di ko sànni ay baat, ah, ay la kenn xamul. Maa ngi fàttaliku biisu Yaraax ba ñu taaloon, ba gars yi def seen mise en scène taalka, moom mu tegse si page Facebook am, xaw ma Twitter, waaw, wax si ay affaire ndeysaan, naan waaw nekk si réew maa xamante ne ay lii la nangam ak nangam, parce que ñëpp bi mu amee den waa Pastef la te xaram xaram tifaaxan, ñoom ñoo def seeni affaire rek. Abdourahmane, yow lekkoon nga ñëw ànd si kaw si côté opposition bi, xeex li ñoo xeex, parce que injustice bi ñu doon teg si kaw Ousmane Sonko daa jéggi dayoo. Yéen ngeen gis kenn patt nag, tey mu ngi nii seen tour la, seen tour la. Te Ousmane Sonko naan nañ jóg xeex, bu ngeen jógoon xeex lii yëpp du am. Dëgër nii moom lañ ñu bokk ba yàgga. Waaye ginnaaw ba nag li naan olof, li olof la lépp naan kalaa xam xamadi xaw laa rey moo la dal yow ak say morom. Waaw, léegi nag gis ngeen ne sawaay nu ma ko doxalee, wala bokk ñoom niñ ko doxalee, boo xoolee candidat système bi ñoom ñoo jàlla ay waxuma ne sax Karima Khalifa ñoo ñëw, waxuma leen, mais ay Mame Boye Diao si ñoom leen jóge, Souleymane Ndéné ak Aly Ngouille Ndiaye. Keroog bi ñu tabbee Amadou Ba delloon gedda geddalu naan dañoo dem seen parti boppa, am neen parrainage. Loolu yëpp ab dil la de, am neen parrainage, am neen parrainage. Système bi ñoo ñëwaat. Moo tax bi Ousmane Sonko la xeex, lii la doon xeex, lii la doon xeex pour ngeen góorgóorlu, ñu nekk benn say, nekk benn dànk. Moom nag Yàlla moo ko jiital, Yàlla moo ko defal loolu. Ousmane Yàlla moo ko defal loolu, ñëpp topp ka. Boobu leen waroon a ñëw langaamu si ginnaawam rek, bootu si ginnaawam, ñu xeex leen mu jóge fi. Sénégal moom boppam, injustice jóge fi. Waaye keroog boobu bu mu kaa wax, da ngeen yaakaar intérêt moo taxoon mu la wax wala yëfi boppam, fekk na c'était pour tout le monde. Tey ñu ngi nii, yéen ñu ngi leen recalé candidat système bi, ñu jàll parrainage. Waaw, ñun moom sañ ñoo wax na doo leen jàll. Waaw, moo xam mu la Diomaye, moo xam mu Ousmane Sonko, te Ousmane Sonko dina jàll incha Allah. Mooy dem région 21 mu nekk 22 si kàttanu Yàlla incha Allah, te léegi nga gis ko. Donc mu ngi noonu. Lu waaye xam naa na lu golo xam na bootee doomam jeex na tax bi leen di woo boobu yéen ngi xataraay bi dof dof, c'est bien fait pour vous.